Très bien.
Saa yu njëkkee jël coup ci làmb, lu mat 50% day yàq ci mentalam.
Ci làmb la yàq.
Ci mental la, waaw.
Ndax booy bi dafa dóor Lac Rose ba pare.
Benn boobu rek.
Dëggalu boppam génn ci surface Lac Rose. Léegi nag automatiquement Lac Rose pour mu nekk à l'aise.
La doon bëgg a fayu.
Waaw, léegi nag pour mu nekk à l'aise dafa waroon téye boppam.
Voilà.
Récupérer.
Récupérer.
Deuxième question.
Deuxième question.
Question bi. Waaw, nee na ma posé ko Fadam. Nee na ndax yaakaaroon Lac Rose xeex la waroon gën a indi ci stade bi pour mën a daan?
Non, Lac Rose xeex bi xeex bi xeex bi xeex bi xeex bi mooy.
Xeex bi nam yoon.
Mooy xeex bi mooy Lac Rose dafa waroon a taxaw ci ay tànkam ba loxoom bii.
Comme na mu xeex Fils de Balla.
Jàpp.
Waaw kay, voilà.
Muy combat bi li booy kaay leen wax la leen Ada moo tax Ada Fass am na problème.
Ah, Ada Ndakaaru.
Ada Ndakaaru am na problème moom.
Ada dégg naa ko, Ada dégg naa ko mu ne combat bi du ko bëri, ma ne ko bëgg bëri bañ bëri.
Ah buur.
Non, liis nee na ko boo daanul.
Eh.
Du ma bëre ak yow.
Ma ne loolu lépp.
Wuy ma. As lii as
Dagal loolu, dagal loolu bu débat bi continuer foofu. Sinon dañ lay kii.
Seen signature
Waaw, léegi
Dagal, dagal écho ko.
Dama ne signature nañ ko sama kanam.
Dagal ko, dagg ko.
Dama ne 19 20 bi
Dagal, dagal. Ah, dugal ci beneen combat.
Dugg ci beneen combat beneen bi may dugg.
Ah, Ah.
Balaa ma ci dugg damay nuyu sponsor bi.
Ne welli.
Waa Noël.
Neex na.
Ñu nuyu leen.
Buur mos nga ko.
Waaw, ñoom vraiment seen.
Tey Uba ndax ñëw na?
Man nag waaw, Uba ñëw na, Uba ngi fi.
Eh.
Bu ngeen paree Uba ngi fi.
Yow Noël moom.
Tey buur tey Uba lu mu indi muusal la indi wala?
Noël
Waaw, Noël dañ ci war a wax nag, ah, ndax da ngay wax ci gan gu fort.
Ndeysaan.
Gan gom gu bu naturel.
Yaa ko mos nag.
Gan gu am saveur. Gan goo xam ne ku ne mën na ko Gan
Moom moo ko ñam.
Yaa ko mos yaa ko mos Yaa ko mos.
goo xam ne am na ananas. Am na goyave, am na cocktail, am na Noël.
Keroog keroog keroog. Keroog keroog de lu ñu def si arène bi.
Ñëpp a naan Noël.
Naa leen ñuy joxe rek.
Waaw, ñëpp.
Ñëpp a
Ku dagg billet stade am nga benn carte, am nga bi Noël.
Ah vraiment Vraiment.
Waaw, Noël la.
Eh, may nuyu tamit Sucréa.
Sucréa.
Suukar baa ngi nii.
Diabétique yi de jooyatuñu suukar.
Diabétique yeeg ku dul diabétique.
Jooyatuñ ko.
Mën nga koo utiliser.
Mais as nañ ci indi ñu tamit lu ñu mos. Sucréa bëgg naa ko mos.
Sucréa dina ñëw.
Waaw.
Ñoom suukar bu baax la.
Yow mi bëggul sucre raffiné.
Waaw.
Sucria.
Ndax maag buur dañu waaj a dem Màkka te kuy aji ji ak Babacar mii.
Wallaay ndeysaan.
Dañoo war a xool sa régime. Ndax lii fekk
Waaw, Waaw.
Wallaay dëgg la.
Waaw, dañoo war régime balaa ñoo dem.
Dara du pencum làmb.
Ah, am na ay dibiteri. Ah, ma ne Màkka am na ay dibiteri.
Makka.
Am na ay dibiteri.
Dibiteri awsa yoo xamante ni dinaa leen ko tegtal. Dibiteri awsa yu baax.
As woo ci lu ñu miin bay.
Dinaa leen wax bu ngeen taxawee parce que xamagu leen fa ngeen dem ba taxaw ci jàkka wan kaaba gi bunt bi ginnaaw.
Yuy jaay bopp xar biiru
Après ma wax leen boo jàddee nii ma wax leen plan bi.
Très bien.
Laa ilaaha.
Dibiteri awsa yoo xamante ni kenn musu ko gis.
Laa ilaaha.
Ah, yéen
Te nag as Bécaye xam nga ne xar yee dee ca Màkka moo gën xar yi dee ca Afrique.
Waaw, ndax xar yooyu ñoo gën a neutre nag.
Waaw, xar yooyu ñoo gën a xar yooyu ci diine la ñuy dee.
Xar yooyu Waa, ci diine ñoo
Xar yooyu ci sunna la ñu dee.
diine lan
Wallaay dëgg la.
Waaw, xar yooyu ci sunna la
Ci sunna la ñu dee, ci sunna la ñu dee. Di nuyu waa Rijador. Temps yi nag gis naa indiwu leen saako Rijador bi.
Pape Matar.
Ah non, ñii da leen fi teg Rijador. Rijador bi.
Anamu buur.
Rijador bi ñu koy fàttali suñu mbokk yi ci sponsor yi di bokk ak TRS.
Am na lu xew de.
TRS, transit rapide du Sénégal.
Babacar.
Ñooñu société la boo xam société transitaire la. Dañuy transporter encore, dañuy def transport, dédouanement, lépp la ñuy def.
Nga nu mu tudd ah?
TRS.
Dégg naa daa ménager boo xam ne nii daa jot ak benn promoteur CNG bañ dóor ko mu wàcc.
Mohamed Ba
Al Jazeera.
Kat la.
Daa am ménagère bu jot ak benn promoteur bañ dóor ko mu wàcc.
Promoteur bi moo ko dóor mu wàcc.
Moo ko dóor mu wàcc ndax ci problème xaalis la. Babacar mën na cee leeral.
Eh dara, Babacar xamu ci dara.
Non, ba bala boo waxul bàyyi ñu wax.
Babacar xamu ci dara.
Ah Bécaye am na benn promoteur boo xam ne dafa jot ak benn ménagère bañ dóor ko mu wàcc.
Waa sama TRS bi déglu leen.
Loolu amul.
Boo jëndee, boo amee conteneur bu jógee port Dakar.
Boo demee Màkka ba ñëw
Eh waay, déglu leen waay, boo amee conteneur bu jógee port de Dakar, TRS mën na la ko yóbbul ba Gambie, defal la ko ci oto bu mucc ayib te vraiment transaction bi macha Allah.
Génneel.
Ay doomi réew mi lañu, ay doomi réew mi lañu te nit ñu baax. Damil de ko nag mi ngi nii.
Waaye nag ASBK ASBK nag teraanga nag du tur Jamil Dikko.
Waaw. Waaw.
Wax dëgg yàlla mu ngi raafal plateau bi nag ASBK.
Waaw, neexul ba neexul.
ASBK nag Jamil Dikko ni Sénégalais yi xam ne lii mu ñuy jox nii ñu ciy toog. Nekkul Angleterre la jóge wala Australie. Ci
Fii lañ ko defaree.
Ah, moo numéro bi.
Bu doon ceeb Bu doon ceeb la mën a place suñu place Sénégal la.
Mais gis nga état bi dama wax meuble yëpp léegi fii lañ koy defaree.
Non, Jamil Dikko gi dëgg réew mi ASBK.
Kon léegi bu artisan yi am xaalis.
Man de dugg naa kër kilifa yu bari yoo xam ne da nga ma naan pourtant Jamil Déco fi jar man laa boo.
Oui.
Et puis kii dafa
Mais nag am na lu doy waar de. Pape Kassé nee na képp ku nekk ci pencum làmb te soxla pees mën ngaa ñëw ci place bi.
Pape Kassé Maabo.
Eh wa eh justement.
Ah ASBK.
Eh gërëmal ma ko, gërëmal ma ko.
Ah, jaar na fa.
Waaw, Pape Kassé ñëw na, ñëw na, ñëw na.
Pape Kassé ñëw na.
Pape Kassé ñëw na.
Pape Kassé Maabo.
Ah, mos nga Pape Kassé.
Day defar organe yu baax a baax a baax.
Pape Kassé.
Kon
Xale bu baax la. Te mu ngi fii ci ginnaaw poste bi, nu mu tudd, poste Médina
Te gaa yi wax la ñaari baat de.
Médine, Médine.
Poste Médine.
bii ci booru pompier.
Kon Fadam, kañ nga ma fay gunge?
Ah, bi jàkkaarloog Kosek. Boo duggee noonu, matériel boo bëgg ci mécanique mi ngi ci Pape Kassé.
Waaw. Dama ne la lépp lu jëm ci organe, lépp lu jëm ci organe nouveau modèle yii, lépp loo soxla, jarul nga jëm fenn.
Pape Kassé Maabo. Waaw.
Ah, numéro Jami Déco mu ngi fi tamit.
Wala Pape Kassé numéro, mën naa joxe numéro Asbekaay.
Ah waa, numéro Jami Deko. Waa Pape, joxe numéro.
Numéro Jami Déco mu ngi fi.
Numéro Pape Kassé 70.
Gaaw leen ñu ñëw ci Ama.
Numéro Pape Kassé 78 la, 388 77 58. Pape Kassé Mabo borom di foncé.
Restaurant waaye yow, restaurant la Milano.
La Fall.
Ngaabu, Fallou Ngaabu, suñu frère.
Fan la?
Aziz Ndiaye dafa jàppale benn frère am bu ñu naan Fallou Ngabou,
Bu ñuy wax Fallou Ngaabu.
Waaw.
mu ubbi restaurant bu amul fenn Asbekaay
En face Alburax.
Ah, en face.
Alburax.
Alburax, Fallou Ngaabu.
Ah, kon kii lay tendance.
Non, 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 mais dafa
Asbekaay maag
Kee lay tendance.
saf loxo.
buur mos nañ fa musal boo xam ne
Dafa
Ah non, man maa ngi
nii.
saf loxo. Dafa saf loxo.
buuse, ah buuse lay tendance.
Ah, man non, ah, foog nga ñogonalu fa.
Non, moo fay boucher rek fan yii as. Non, Fallou Ngabou moo fay boucher.
Yëpp non non, buuse du fay.
Asbekaay, Fallou Ngabou daan nawtal boucher, boucher génn réew.
Baay.
Barke Rasulullah, génn réew mi.
Asbekaay, boucher jaayatul.
Restaurant le Milano.
Dama ne ku bëgg muusal mu nooy, ku bëgg dibi saaf, ku bëgg pigeon yu nooy nepp.
Demal restaurant le Milano. Demal restaurant le Milano. Demal restaurant le Milano.
Eh, déglu leen ma.
Mais ah, bu ñu fàtte Uba aussi.
Mais yow yaa ngi am Uba bi.
Uba.
Waaw, non,
Ah, tu vois, tu vois.
Waaye ci la ñu mujjee, ci la ñu mujjee.
Waaw, Uba. Non, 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 defal ndànk.
Ah non non, ah non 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 non, c'est vrai, def ngeen erreur.
Non, Uba non, def leen ndànk rek.
Waaye
Uba moom.
Ah,
lamba sosé lamba ci soyoon.
Non, as as as
C'est pas normal.
Si si si.
fii ci réew mii, qualité bu wóor,
Uba fi ne. Waaw
Ah, dëgg la.
Uba moo ko yor.
waaw,
Waaye dégg lamba waaye may leen lamba
Boo bëggee non,
Dëgg la.
sosé loxo waay.
defal.
Dëgg la.
Uba la.
Xeetu dibi yi.
Non, soo bëggee lekk ndawal mu dem
May leen lamba sosé.
Waaw
te doo gestu, seetil Uba, ñoo yor bu
Dëgg la de. Barke Rasulaay. Ah, doo matt
voilà.
baax bi.
gestu. Dëgg la.
Eh, ngeen may ma ma jaale waaye balaa ñoo continuer Ama Baldé Franc, ñu jaale Youssou Ndour.
Ah, le président Youssou.
Waaw, xam nga man jaale woon naa ko sax ci njiinum Sénégal, mais maa ngi koy jaale waat ci pencum làmb ndax am na ñuy seetaan fii te seetaan nu fee.
Waaw.
Youssou, ñu ngi lay jaale sa papa Elimane, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Ah, ñu jaale na ndaxte metti na. Tey jii waajur bi, te loolu yëpp nag mbiru Yàlla la, Yàlla moom mooy doxale noonu. Ñu ngi koy jaale, ñu ngi koy ñaanal, di jaale yaay ndey soxna et di jaale Boubacar sama xarit, Ibou tamit sama xarit, Ibou Boubacar sax, Ibou moo gën a nekk sama xarit.
Kaay yëkkati lii balaa nga ci.
Ibou laay jaale, Ibou maa ngi lay jaale bu baax, ak Njaga, Boubacar, Ngoone, mënumaa lim ñëpp, lim ñëpp wóorul.
Seynabou.
Ah, Seynabou, maa ngi jaale ñëpp. Yàlla na Yàlla xare àjjana góor gi.
Waa pencum làmb ngi leen di jaale.
Waa pencum làmb ñu ngi leen di jaale. Ah, ndaxte vraiment seen bàyyi yar na leen te yar gi feeñ na. Am ngeen jom, am ngeen fulla, bokk ngeen ci li tax réew mi mel ni mu mel. Ci ñu ci baax, ci culture, te liggéey ngeen vraiment, ay jàmbaar ngeen. Kon góor gi Elimane jaanam wàcc na. Li ko waroon yëpp def na ko.
Macha Allah.
Dund na ba à 98 ans. Am nañ sax ñu ne 100 ans la. Waaw, mais 100 ans loolu xam nga paa yi ay vers lañ doon judd. Paa yi jóge woon ci kaw gi yëpp après l'indépendance ak avant l'indépendance, vert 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 lañ doon judd. Mais kenn du ñëw ak sa at exact. Ane min vers 22, vers 23, vers 27, yooyu moo fi, à part ñu juddoo fii ci Ndakaaru gi. Ah, mag ñi fi juddoo Ndakaar rek ñoo fi naan am ay date exact, ak Ndar, ak Ndar, waaw, ak Ndar, ak Gorée.
Les quatre communes, les quatre communes.
Ah waaw, ak Tëngéej. Amoon na fa mag ñoo xam ne ñoom am nañu ay carte d'identité yu wóor. Mais li ci des yëpp comme samay waajur rek, ñooñu ay vert lañu. Mi ngi noonu. Kon Yàlla na góor gi Ilimaan, Yàlla na la Yàlla xare àjjana. Ñu ngi jaale ñëpp.
Mu nga Poofan tëdd. Wallaay, dëkk bu tedd.
Waaw waaw, dëkk bu
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan.
Dëkk bàyyi mooy jaay Poofan.
waaw, ma nga fa
Seexu
Ndeysaan.
Pofon.
sëñ Mbàkke man dem mag bopp.
Wallaay ndeysaan.
Wallaay mu nga Poofan.
Waaw, góor gi Pofon la jóge woon, ñëw fii ñafe. Paa yi yëpp ngay gis fii Ndakaaru, si kaw ga lañ jóge woon ñëw Ndakaaru.
Wallaay ndeysaan.
Bi mu ñëwee vraiment gérer, am jom, am fulla.
Wallaay ndeysaan.
Léegi nag ñu ñëw ci diggante Pape, da nga nuy woon combat bi ba pare, mooy yoon de.
Ma ne ko ci xëcc promoteur yaa ngi def bras de fer bu métti instant yii nii Asbekaay.
Ah Pape, ah
Waaw, bras de fer bu méttee ngi xew.
Bras de fer bu métti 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 moo am nii.
Instant bii, à l'heure actuelle.
Ci Franc ak
C'est Franc Eumeu Sène, Zarko Sa Thiès.
Oho. Sa Thiès Zarko ci benn fan ca Gambia.
Ca Gambia lañ jëm âge 19 ans. Sama mbokki
Day informé.
Kon jot ngeen info bi, kon yéen jot ngeen information.
ndaan buru yi waaj leen. Ñun Gambie lañ jëm.
Pape, ñu xool combat bi, ñu ñëwaat.
Ñu ngi ñëwaat léegi ak gars yi.
Commencement ñu doog a wax ci combat bi.
Morom arbitre bi jox na ko loo xamante ni daf koy def ci biir ngemb li. Ndeysaan ci làmb. Làmb doy waar. Làmb tiis. Làmb mooy loo xamante ni lu kenn mënta comprendre. Arbitre baa ngi waaj a siffler combat bi mbokk yi. Ñu ngi fii ci arène nationale.
Albourakh Events woo ñu fii télé dimanche 6 février fii ci arène nationale, 20 heures 31 minutes. Arbitre bi mi ngi laaj ay jugeem ndax pare nanu. Laaj na beneen juge ba ndax pare nanu. Arbitre baa ngi waaj a sifflé. Arbitre bi sifflé na combat bi. Ama Baldé moo nu woon ginnaaw, waaye Franc moom la ñu jàkkaarlool. Ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo. Ama Baldé nee woon na combat bi du mat li nga xamante ne nii moom mooy 30 secondes, waaye Franc ni ko 30 secondes sax bari na. Ñoom ñaar ñu ngi lewtoo, Ama Baldé ak Franc. Am na ñu ni woon Franc moom mooy daan, am na ñu ni woon Ama Baldé moom mooy daan. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar, ñu ngi lewtoo. Franc ngi dox di jëm ci kaw Ama Baldé. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar, ñoom ñaar kenn ku ci nekk tànku ndeyjoor nga jiital. Ndeysaan waa Tiwaawan a ngi ñuy seetaan, kër Njoba, kër Bakar, kër Bilima, Tamba, ñooñu ñëpp ñu ngi ñuy seetaan ci Bantamba TV. Mbokk yi, ñaari mbër yi ba léegi ci biir géew bi. Ama Baldé cokkaas na, Ama Baldé cokkaas na Franc ndax daa bëgg a ñëw. Jàppante nañu ay loxo. Ama dóoraat na, Ama dóor na, Ama dóor na. Ama ak Franc ñuy xeex, Ama ak Franc dañuy xeex, Ama ak Franc dañuy xeex. Ama mi ngi ci wetu saaku yi, Franc ngi ni toog jàkkaarloog moom. Jàppante nanu, jàppante nanu. Franc daan na ko, Franc daan na Ama Baldé, Franc daan na Ama Baldé, Franc daan na Ama Baldé, Franc daan.
Jërëjëf mbokk yi, combat baa ngi noonu diggante Ama Baldé ak Franc. Man la question bi may jëkk a posé, Babacar, yow laa koy laaj. Babacar, est-ce que Ama waroon naa arrière?
Non, Ama warul arrière parce que Ama luñ ko xamal mooy day attaqué.
Attaqué. Waaw.
Xam nga te beneen bi asbekaay, Ama c'est vrai mu ngi doon dóor, mais dóor bu ànd ak recul du am impact.
Du am impact.
Voilà, donc loolu psychologiquement sa adversaire da lay ñeme.
Day comprendre.
Da lay ñeme.
Da lay comprendre.
Moo tax Franc après yéeg ci kawam.
Yéeg ci kawam. Buur.
Indiwule stratégie.
Ama.
Franc moo gën a répété wala gënoon xam stratégie bi mu war a bëre ak Ama Baldé. Boo xoolee même avant làmb ji, la mu doon bëree ak Modou Lo ci salle de musculation yi.
Waaw.
Loolu la bëree de A à Z. Munoo jàkkaarloog waa ju mel ni Francky, wax naa la ko fii keroog, ne la ci dernier quinquennat bi bokk na sur les lutteurs les plus compétitifs. Danaa takk ngemb 15 heures ba 23 heures. Ndaa ni nga fi dégg yëpp bëri na ak ñoom. Tu l'as donné l'opportunité que mu bëree ak yow. Ama Baldé bu yàqul carte mémoire bi ci Franc, ni ma ko waxee woon laay waxee de. Agressé ko. Li Franc bëgg def ba du sottee da koy daan.
Est-ce que mën na ko agresser? Mënu ko.
Mënoon na nekk.
Mënu ko.
Mënoon na nekk, xam nga âge.
Ah, lu tax?
Ama Baldé remise bi mu jël moo yàq làmb.
Ok, ñaar tataf boobu.
Remise boobu moo brouillé piste yëpp, maanaam moom dafa inversé les rôles. Li mu waroon a def, loolu la Franc.
Loolu la Franc def.
Waaw.
Fadam.
As bi kay am na solo. Wax nga combat bi nag dafa garaaw. Ndax Franc yaakaar naa ne lii yëpp ñun pencum làmb ji mujj gars yi waxoon nañ ko.
Waaw.
Ak bële bu jiitu sax.
Waaw, ndax mooy li problème mooy as bi kay dama ne leen Ama Baldé moom ci carrière am mu ngi bëre combat boo xam ne nii waruñ koo njëkk a xeex, waruñ ko njëkk a bëre, waruñ ko njëkk a song, waruñ ko njëkk a def dara. Mooy saa yu bàyyee ba Franc dugg ci surface am, du bëre du xeex.
Te kambe bi.
Ndax li problème mooy super lourd bu mel ni Franc nga xam dafa am mobile, saa yu dugg ci sa surface balaa ngaa réagir li nekk ci moom dina ko génne. Mais man point, benn point rek laa ci wax foofu ASBK yi. Mooy làmb nag
Yéen gisu leen déplacement bi Franc def.
Waaw, mais li problème mooy ASBK yi, ndax tey ji làmb lim soxla woon ASBK yi, ndax làmb lim doon xaar ci Ama Baldé, Ama Baldé indi la ko waa làmb?
Non, keroog indi wu ko.
ASBK yi, Ama Baldé, man damaa paar man Fadam. Man xàmmeetuma ko ci làmb. Man xàmmeetuma Ama Baldé bi ma xamoon ci làmb.
Sàppali.
ASBK Ama Baldé muy gën a gëj a indi état de forme contre Malick Niang la gëj a indi état de forme bu apte.
Bu baax.
Pourtant combat bi liggéey na nag ah.
Non, buur Ama Baldé liggéeyul ci làmb lu ko mën a may ci opportunité.
2019.
Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, bàyyi Balla, su ma paree ngeen jël kàddu.
Lamb ju ne ak noo
May leen ma ñëw rek, may leen ma ñëw, bàyyi Balla. Boo amee kàddu booy wax.
Su ma daanelee nga jël.
Très bien.
Waaw.
Man li may wax samay engagement bopp la.
Al Jazeera.
Mooy gisuma tuma Ama Baldé bi ma xamoon ci làmb.
Bi nga xamoon, waaw.
ASBK Ama Baldé benn bokk na ci mbër yi gën a populaire ci làmb.
Waaw.
Te waa Pikine nga koy lebal ci làmb loo xam ne moom fayagu leen ko. Te ASBK Ama Baldé bu fekkee ne dafa feebar ci làmb wala moom lu koy métti wala mënta entraîner, na ko wax ay supporteram am. Bokk na ci làmb mbër yi nga xam ne bu daanoo ci làmb ay supporteram ñoo gën a sonn ci wàllu làmb. Te ASBK Ama Baldé mi côté détail mystique yi ni ko wër ni ñu koy sokkee ci côté détail mystique.
Merci waay.
Waaw.
Loolu mbër sax mënta am benn hygiène bi ci biir géew.
Vraiment.
Bi waaw,
Concentration.
Te man li may wax nii,
concentration bi. Foo toll ñu sotti la ndox.
Fadam, demal, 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 jox naa la ndigal.
ASBK man li ma xaar li ma bëgg wax nii, man Ama Baldé laa koy wax. Mooy dafa amee làmb cër. ASBK làmb bu dee 10 la, day am ñaari mbër yoo xam ne ni ñoom ñooy jëriñu ci làmb. Te ASBK làmb day jëriñu ci Ama Baldé. Te ku dem ba ne yow yaay doonay Falaye Baldé, saa yoo simee ko ci làmb war nañoo mën a gis nga apte.
Dëgg la.
Mais ASBK Ama Baldé nañ ko wax dëgg, mooy liggéeyatul ci làmb wala entraîné wul ci làmb lu mën a daan yenn grand champion yi. Bu fekkee ne daa feebar, na dem faju ji.
Jërëjëf.
Bu fekkee ne tey ji entraînement mooy tax nit mbër, na takk biiram xool ñi nga xam ne ASBK na déggal comme Modou Lo repère.
Feebarul dara dalu ko. Ñàkk entraînement rek moo ci la mën a nekk.
ASBK xool xale yi ànd ak Modou Lo ci làmb. Xool ASBK mbër da ngay ànd ak ñi nga xam ne ñooy entraîné suba ak ngoon.
Waaw.
Mais ASBK Ama Baldé état de forme yii mu ñuy wan convaincre ci làmb, ne ko état de forme bi tax nga nekk roi des arènes.
Waaw, ma ñëw.
Waaye man de ah
Te Pikine lebaluñ ko lii.
Ayca bàyyi balla, bàyyi balla.
li ma jaaxal sàppale mi moo ni woon buumu jaam gi dana dagg dimanche.
Maa ko waxoon.
Waaw, da ko waxoon mais daggul.
Ndax da ko war a dagg, da ko war a dagg.
Waaw, lu xew? Lu xew ci diggante?
Xamul dama ko xamul xew ci diggante bi.
Lu xew ci diggante bi?
Mooy kii.
Xamul xew ci diggante bi.
Waaw.
Mooy Pikine toll nañ foo xam ne nii 14 victoire biir Pikine, waa Parcelles am ko ci yoon.
Man de xam seytaane laa man.
Bu dee Ama Baldé la Pikine di xaar ci moom, mu ngi ci moom. Mooy daa war a ñëw dagg bu mu njaam gi.
Léegi dagg ko.
Dagg ko. Mooy li problème, mooy li problème buur ci làmb, mooy làmb day toll foo xam ne nii champion boo ko bëggee nekk du gàllaaj moo la koy def.
Dagg ko.
Ama Baldé dafa war a génn ci niveau mbër dem nekk professionnel comme ay moromam.
Ba merci. Et dinañ ci boobu dinañ ci ñëw ah.
Balla Gaye numéro 2 moo gënoon a yàq Ama ASBK. Balla Gaye numéro 2 moo gënoon a yàq Ama Baldé.
Dëgg la.
Balla Gaye bi mu bëggee ay sacrifice dafa dem gàddaay, dem entraîné ji, dem indi de parti, ñu tëj ko, gisul doom, gisul jabar, gisul kenn.
Simba.
Bi mu ñëwee dafa am résultat.
Di lekk ay salade ak ay tamaate.
Mooy entraînement lañ ko sant. Ku wax Ama Baldé nañu bàyyi tamit ASBK benn point.
Ay dëgg la.
Waaw.
Saa yu Pikine amee défaite ñu dem jël lépp gàll ko ci ko Eumeu Sène.
Jiñ ko ama seen.
Waaw.
Loolu du yoon.
Non, as foofu dañ fay taxaw, as dañ fay taxaw.
Eumeu Sène ASBK bi làmb jotee, buur même ma ñëw, buur même ma
Waaw, waaw, lu
Non, as foofu dañ fay taxaw, as.
ñëw, waaw doo même ma ñëw. Buur Eumeu Sène bi làmb jotee daa xëccu gi titre roi des arènes indi ko Pikine.
Billahi wal kitaabi.
Bés bu nekk mu reyante ko Pikine indi ko ci waa Pikine.
Billahi. Billahi.
Du yoon tamit bu defet amee li bu defet amee nañu bàyyi wax
non, ñoom nag saa wu daanoo am kun ko jiiñaa.
Ñoom ama seen kay la ñu mel.
yu ñaaw yi ñuy génnee naan Eumeu Sène wala kenn. Li ñuy wax nañ ko wax Ama Baldé mii nga xam ne ni entraînement daa nekk ci moom, mbër daa nekk ci moom, mu mën a bëree, ragalul. Li ko dese mooy na dem entraîné ji. Ama Baldé bu entraîné cëram di koy téye nii ci làmb.
Waaw.
Jërëjëf Baye Balla.
Ama Baldé, il a commis beaucoup d'erreurs ci làmb.
Waay.
Erreur bi nga njëkk a def mooy yow di tax sénégalais yi amoon ci yow yaakaar, Pikine am ci yow yaakaar, mooy erreur bi nga njëkk a def mooy sa communication. Da nga ne combat bi maa ko jëlal sama bopp ngir sama mag Eumeu Sène, te combat bi sama gis-gis mooy parewuloo. Keroog ci bis bi loolu nga wane bopp, parce que Ama xeexul, bëriwul.
Non, xeex na, xeex bi baaxul.
Non, mooy xeexoo bëriwoo.
Waaw.
As kañ la Ama Baldé arbitre doon génn ci digganteem ak adversaire am ngay arrière bëgg a xeex?
Ngay arrêté.
Waaw, vraiment.
Mënta ne.
Mais loolu c'est impossible.
Waaye.
Nga am adversaire bu mel ni Franc. Man toogoon naa fii ma ne la xam nga combat day taxaw bis bu ne ak ni nga ko war a jàngatee ci préparation mbër yi. Ma ne la bul nangu Franc di la dëbb naax. Franc bu la dëbbee naax làmb ji jeex, parce que moo la gën a féete xale.
Dëgg la.
Tey jii da nga jël combat bi ngir Eumeu Sène, waaye tey yaa ko buux ci Eumeu Sène. Eumeu Sène mënatul bañ Franc, mënatul bañ Franc. Kii Ama Baldé, jouru combat bi da nga koy xool xam ni kii dafa fatigué, dafa sonn.
Dafa sonn.
Waaw.
Est-ce que du mystique bu bari bi moo ko sonal? Nekk ci làmb ji fu ne mu suul fa.
Même mais mais une semaine avant combat, mais da nga war a am temps de récupération, dallu récupérer, xam nga nekk un professionnel. Mais yow waroo am combat, combat bi des une semaine, fu ne nga dugg fa ci il yeeg yooyu noonu, ah fu ne nga dugg fa.
À 3 jours dégg naa ko Touba.
Mais coono yooyu boo ko dajalee doo nelaw, amoo benn temps de récupération bi. Mais sa adversaire bu la ëppee temps de récupération, ëpp la fraîcheur.
Omez, ne quitte pas.
Mais kooku à tout moment mën na la gagner ci combat bi.
Waaw, ne quitte pas, ne quitte pas.
Mais Pikine am ngeen problème.
Voilà.
Problème bi ngeen am mooy booy bii ci kaw Eumeu Sène la jëm.
Eh, am na beneen problème, yeneen ñaari problème.
Ah
Rëg-rëg ñaari combat la fa am.
Reug Reug ñaar, Ama Baldé dese na ko Reug Reug, mais Ama Baldé tamit
Reug Reug day bëreeg Ama Baldé, day bëreeg Boy Niang. Te Eumeu Sène mii, Franc mi ngi koy xaar. Et Omes, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Bécaye.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Oui, maa ngi sant bu baax.
Omes, loo jàng?
Li may jàng?
Loo jàng ci combat bi?
Combat kii.
Ama Baldé Franc. Omes, bàyyi sa yi ngay defaan, xam nga ni benn combat fi ne ñun suspendre nañu.
Non, man waxoon naa la ko, Bécaye, dinaa la Ama Baldé di song Franc, te Franc bu ko song suuf la koy jàpp jëm ci kaw. Te dem ci Franc bi te moomu ci da ko war ndomba. Laal wax ko rek de.
Waaye.
Kon loolu laa wax parce que Franc man ñëw naa ko 3 ans.
Dëgg la.
Xam naa ban qualité la am ci bëre.
Ama yan erreur la def?
Ama li erreur mu def moo di dafa waroon a bàyyi un temps d'observation. Un temps d'observation jëmale ko au-delà de une minute, parce que tout le monde sait que ne Franc yaa gën a bëri deux fois 3 minutes.